Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent ba Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jëkkal suñu diggante ak moom te dox ci suñu diggante ak suñuy moroomi jaam. Tomb bi ñuy fas yéene fàttalante tey benn la ci yi nga xam ne jàkka daf cee war a wax ak jullit yi bañ xam fañ ca war a féete fan la. Am na fi loi bu ñuy wax, amoon na fi ba léegi mi ngi fi, ñu koy wax yamale góor ak jigéen. Yamale góor ak jigéen nag lañ ca jublu, ñiy wax ci xam-xamu loi dañoo wuute ci aw dégg nag. Moo tax diine ji Yàlla jàppe diineem moom rek mooy dem ba du sës ci miir ne xawma lu may def ba jàll miir bi. Leneen yi nit ñi tëral lépp day dem ba mu yàgg mu gekk foo xam ne du mën a dëpp te du mën a wàññiku. Ni ko aw léebu di waxe naan koo xam ne da jàkkaarloo ak géej gi te yurut loo ca yurut gaal te.
Inna diina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi gayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-axirati min al-xaasirin. Diina lislaam nag dafa ñëw indi lépp, fépp fu nit mën a dugg, lu mu ruqe-ruqe ba mu fay laata dugg sax, diine ngi taxawoon ci bunt bi di wax ak moom. Ginnaaw ab jullit la, bu ko dee dégg ak bu ko déggul, rawatina bu duggee ba ci biir ba lëndëm tàmbali ko jàpp te amut lum taal ba niitu, ndax jàpput ne ci lëndëm la nekk. Foofu nag la lislaam gën a mën a taxawoo ab jaam. Yàlla na nu Yàlla dundal ci lislaam, te bu ñuy faatu it mu fekk ñu ngi ci biir lislaam, mu dekkal ñu ci biir lislaam. Yàlla mi bind nit nag moo bind góor ak jigéen, tudde leen az-zawjayn. Zawjayn mooy lépp loo xam ne danga naan daa gàtt wala dafa ñuul rek, dafa gàtt wala daa gudd, lu mën a doon yi Yàlla bind yépp zawjayn la ci bind. Waaye nit moo ñu ci gën a ñor tey, moom la ñuy waxtaane. Lépp a ñor, waaye nit lañuy tànn tey di ko ci waxtaane. Bu góor ak jigéen ñooyam, daa fekk ñoom ñu teg seeni tànk ci lislaam ba dëgër. Waaye ba lislaam ñëwagut, ku ne xam na jigéen fam toll woon. Jigéen bi lislaam ñëwagutoon, amutoon jenn xàq ji ko société bi ameel. Kuñ xeeboon la, ñàkkal ko fayda lool. Demoon nañ ba àgg ci ku am doomi jigéen yi kese sax dañ naan kii daa am gaaf, ndax jigéen yi kese la am. Te nee na woon Yàlla nee na woon ci Alquran: lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inaathan wa yajcalu man yashaau aqima innahu alimun qadir. Góor ak jigéen Yàlla moo koy jox ku ko soob. Am na ñoo xam ne jigéen yi kese la leen di jox, am na ñu muy jox góor yi kese, am na ñoo xam ne du leen jox sax góor wala jigéen, waaye ku ne ci diggante bi lay nekk, mënu ko jox attab góor, mënu ko jox attab jigéen, ak ñoo xam ne far duñ ca far jaare, duñ am góor duñ am jigéen. Ñi nga xam ne jàppoon nañ ne nag ñoo jox seen bopp ba am doomi góor yi kese kese, ñoom ñoo daan teg ndawal ca pénc ma. Ku dul ñoom doo wax, wala ku dul ku ñu jox kàddu. Demoon nañ ba àgg ci ku soxnaam yayu ko sax, su dee jigéen la, Alxuraan nee na day rusa dem ci pénc ma, wala su demee ci pénc ma te doonoon ko yànji danaan yàgg ndax am kersa, kersa ak ñu di ko laaj loo am mu naan jigéen.
Moo taxoon àggoon nañ ci bu ñu masaan am sax, am na ci bu ñu masaan am doom muy jigéen, dañ koy gas suul bala ko kenn yëg. Moo tax Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan ida shamsu kuwirat, di wax ci melokaan yawmal qiyaama ba agsi ci ne bis ba Yàlla di taaje xale bu jigéen bu ndaw xam ne baayam dafa gasoon suul, ñu Yàlla ne waaw, kii lu mu defoon bañ gas ko suul, lan la defoon? Dara, xanaa doon jigéen. Moom la waaja gëmoon Seydina Muusa yeye woon Firawna ak ñu bari ñam àndaloon: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu wa in yaku saadiqan yusibukum baadu alladi yaidukum. Bi lislaam ñëwee nag, foofu la jigéen toll woon. Bu fekkee dañ koo dendalee ak marchandise, marchandise mu périmé la niroon, la doon niroon. Xanaa ku ko séen nii te xamu ko rek moo koy waxaale, waaye bu xoolee date bi fekk mu périmé, da koy teg fa mu ko fekkoon. Buñ ko mësaan di jaay itam muy gën a yomb ak njëkk. Daa ko maye maye nii rek, ni ngay mayee ab junni wala ñaari junni yu nekk ci sa poos, wala am xar wala fas. Daa ko jënd itam, jënd ni ngay jënde xar wala fas wala ganaar. Daa ko luyee nit ñi luyee ab taxi, mu yóbbu la barab sàngam, mu xaar la nga noppi, mu delloo la xam la jële woon. Amutoon dara, daawut donn itam, dañ ko daan donn ndax mook alali kañuy doon ñoo yam. Bokk yi nag, foofu la lislaam fekkoon jigéen. Bi lislaam ñëwee nag, cër bi mu ko jox bokk na ci buy santaane li muy santaane danaan góor ñi, jigéen. Moo tax may wax ne ñi doon tëral luwaa boobu dañoo nekk ba lislaam taxawal ba nag ñu ñëw sàcc yëfam te yëgaluñ ko ko, waaye dañ caa ëppal nag. Ci laa jëm si. Am na fu muy waxe ne war ngeen a yéemu ci bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf, waaye ku yéemu ci li Yàlla bind nag mooy boroomam xel muy naaj. Daal ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla guddi ak bëccëg, moo xam ñu toog, buñ toogee ña ngi koy tudd, buñ taxawee ña ngi koy tudd, buñ tëddee ña ngi koy tudd. Bokk na ci la ñuy tudd Yàlla ak di ko fàttali ko xalaat mooy lii ngay gis ci kaw suuf si lépp daal Yàlla bind ko ci neen. Daan na Yàlla ci sa kattan loolu, Yàlla nag ma fegal man mbugalum sawara. Rabbana rabbana yu bari yooyu. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina adaba annar. Rabbana rabbana yooyu ci lay lim ba agsi ci ne nag ne kon léegi fastajaba lahum rabbuhum. Loolu góor ak jigéen dugg nañ ci biir. Fu way nekk dib jullit, ab jullit yóbbal na góor ak jigéen, lu mu def ci lu baax Yàlla xam na ko, yëg na ko, te dana ko fay bu ëllëgee. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Am na feneen fi muy wax ne lu waay def ci lu baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, te fekk yaa ngi ko teg ci Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, tam ne ci sab xol, da nga dund dund gu tey ci àdduna, te bu ëllëgee ca lay raw. Yàlla na ci Yàlla boole. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ne ki gën jullit yépp, yéen góor ñi yéen laay waxal, mooy ki gën a fonk jigéen. Te bokk yi am na ci ñeneen ñoo xam ne dañ naan dañoo fonk jigéen, dañ koy xeexal, waaye suñu àggee ci may ko boroom kër, day bàyyi santu baayam jël aw santam, te lislaam day bàyyi mu sant na baayam santoon ba muy ñëw këram. Rawante gu metti mi ngi foofu. Madame diw ngay dégg, diwa ko moom léegi, nekkatut, yoratul sant baayam. Ba ci carte d'identité yi sax dañ ko ci daa bind ak passeport yi. Ba noppi ne dañoo jox jigéen àq. Dëgg la nag, góor ak jigéen Yàlla leen yamale ci li muy santaane lépp, ba naan ku def ma fay ko. Waaye bokk yi suñ demee ba nga xam ne nag léegi dañoo dégg baatu yamale boobu, ñu ne léegi lu ñu daan jox góor, jigéen war na faa mën a toog, xaw nañoo ëppal. Ndax góor ak jigéen kenn ku ci nekk daa am lu tax Yàlla bind ko, Ak fu man yam ak fu sañ-sañam yam. Góor Yàlla daf ko bind muy xëy di liggéey ngir lan? Moom la dundu njaboot gi war. Waaye jigéen am wàll, mooy toog ca kër ga di defar kër ga la defar, di jubbante gone yi ca kem kattanam fa ak jubbanteem di toll ca jamono yi muy des ci kër ga. Na jigéen toog ci kër gi bañ a def dara, góor di ko war a defal lépp. Waxuñu dund bi, waxuñu wutal ko kër, waaye sax bu ko mënee daf ko war a wutal koo xam ne daf ko yéel mu ne noonu di ne togg di togglu rek. Waaye nag bu ñu déggee baatu ñooyam tax ñu bëgg a sedd jigéen, nañ dem ci Alxuraan mi nga xam ne moom jullit yépp nangu nañ ne Alxuraan jenn la. Foofu danañ xam ne góor ak jigéen xaajuñoo yam ci fu bare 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 sax. Ndax la ci jiitu rek mooy bu ñu yemoon ci waxi Seydina Omar ibn Xataab ji mu waxoon ne ñun jullit yi Yàlla moo ñu teral jaarale ko ci lislaam, suñ bëggee génn lislaam di wuti teraanga feneen it duñ ko mën a am, duñ seg dara. Naxnu qawmun a'azzana Allahu bil islaam, fa ida btagayna al izzata bi gayrihi adallana Allah. Buñ demee ci Alxuraan danañ ci fekk suñu boroom mu wax ne képp koo xam ne imaan mi moom ak li imaan làmboo lépp boolewu ca dara ci bokkaale suñu boroom ak lu koy niru, nee na kooku buñ dee laaj nit mbaa yaa ngi ci jàmm, kooku lañ ko sañ a laaj. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Tàmbalee lim ne di dund imaan te bañ koo boole, bañ caa boole zulm, mooy ashirk. Ak comme shirk nag du fab Yàlla rek wutal ko moroom, bari na, bari na lool, lu bari la. Nee na loolu lañ joxoon Ibrahima alayhi salaam muy aw layam. Daal ne ci loolu nag ci la ab rawante di am, di dund imaan ak lim làmbool, lim ay anbiya yu bari ñuy tudd seen lim nan mat nañ 20,120 124. Waaye Alxuraan lim ci tudd ci ab lim bareewut noona, ñi ne 25, ñi ne 26, ñi ne 24, ndax dañ caa limaale ñoo xam ne ñeneen duñ ay yonent. Waaye juróom yi nga xam ne fës nañ te Yàlla jaarale ay xarbaax yoo xam ne wóolu Yàlla doyloo ko te jaar ci ndigalam képp moo tax baax yi gunge leen. Juróom yooyu seeni tur siiw na lool, seeni turandoo it bari na ci jullit yi lool. Buñ ca tuddee ku ñuy wax Seydina Nuuxin alayhi salaam, ba ko Yàlla di tudd jëfandikoo wut ci moom lenn luy wane ne jigéen la woon, góor la. Wa nuuxan id naada qablu fastajabna lahu fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Fa najjaynaahu, bu doon jigéen leneen lay jëfandikoo lu bokkut ak najjaynaahu wa ahlahu. Waaye buñ demee tam ci Seydina Ibrahima alayhi salaam, wa inna min shi'atihi la Ibrahima id jaa rabbahu bi qalbin salim. Id jaa rabbahu, moom Ibrahima, qaala inni daahibun ila rabbi sayahdin. Kooku tam ku góor la fa suñu borom jëfandikoo, tuddewu jigéen nekku fa ba léegi di yonent. Waaye bi wax Seydina Muusa it daf ne qaala lahu Muusa alqu ma antum mulquun, turu ku lu góor la fa jëfandikoo. Fa alqaa Muusa asaahu fa ida hiya talqafu ma yafikuun. Ci dëkk bi talaqafu ma yaafikuun lañ gën a jàng. Waaye bi wax Seydina Muusa it qaala Isa bnu Maryam allahumma rabbana anzil alayna maidatan min samai takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Qaala Isa bnu Maryam. Foofu tam li Seydina Isa doon keemaan lépp góor la fa jëfandikoo ne Seydina Isa góor la woon.
Am na fenn fi mu waxit ne id qaala Allahu ya Isa bna Maryam udkur nicmati alayka wa ala walidataka id ayyadtuka bi ruuxi alqudus tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla. Foofu wane na Seydina Isa alayhi salaam góor la, waaye Seydina Muhammad it sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo moom xam nañ ay doomam yoo xam ne ay soxnaama leen jur, te loolu la ñuy firndeel mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, aba ahadin, maa kaana Muhammadun walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin, ak Muhammadun rasulullahi walladina maahu, ak yaa ayuha nabiyu qul li azwajik, yaa ayuha nabiyu ida tallaqtumu nisaa, yaa ayuha nabiyu lima tuxarrim ma ahla allahu lak. Waaye suñ dégloo danañ xam ne fi Alxuraan di wax ñii ay góor ak i jigéen. Kullama daxala alayha Zakariya almixraaba wajada indaha rizqa qaala ya Maryamu anna laki hada. Maryam jigéen. Id qaalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin. Foofu leer nañ. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa rakiin. Qaalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar. Kon des na xàmmee ci yooyu kan mooy góor ak kan mooy jigéen ak kenn ku ci nekk ay mayam. Mi ngi wax ci doomi Seydina Shuayb yu jigéen ya, yaa abati istajirhu, qaalat ixdaahuma yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyu alamin. Ak fa ajaaha almaxaadu ila jidci naxlati qaalat yaa laytani mittu qabla hada, ak wa huzzi ilayki. Moo tax mbokk yi, góor daa am fu muy yem, jigéen am fu muy yem. Waaye nag ak may sharia xamu ko ba di ko àtte. Sharia ay texte la tënku. Jigéen li ko Yàlla di fonk lépp, di ko jële fa mu ko jële woon, di ko jaarale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp, texut bi muy lim imaam nu muy mel mu boole ci ko jigéen ak nu mu mën a toll. Téere yu jëkk yi jëkk a jàng am na ci buy wax ne chartul imaami dakarun mukallafu aatin bil arkaani wa xukman yaarif wa gayru di fisqin laxnin wax ba mu àgg foofu tudd fa jigéen. La ca jiitu mooy na doon góor, te moo ne jigéen dana nekk mukallafa, mukallafatul amal, waaye góor la wax, kon jigéen bokku ci. Ginnaaw du doon imaam nag, waxuñu di jiite ay góor kese de, waaye jigéen du jiite ay jigéen sax far. Su fekkee moo leen gën a jàng fuuf, gën leen ci ni nit ñi tànne kuy gën, du tax bu leen di jiite mu taxaw ci seen kanam ni ko góor di defee, déedéet, dañuy taxaw wër ko rek ñu doon seen sàppe. Su fekkee ba dem na ba mënta ñàkk. Bu ñu demee ba nodd li ci nekk lépp ci ay ngëneel, nodd la woon jigéen. Suñ demee ba nodd wee suñu war a liqaam, sant ñu jigéen muy liqaam, ndax waruñu dégg kàddoom moom sax su jullee te liqaamut mu baax. Fi nga xam ne bu fa góor dee jàng Alxuraan ndànk, ab sujjóot war ko ca ndax daa wàññi. Bu fa jigéen waxee ca kaw ak julleem yàqu. Kuy jàng Faatiha ci ñaari rakk yu jëkk ci jullik timis ak goog gee ak goog suba, da ko wax ca kaw ñépp di dégg, wala kat dend ak moom di dégg. Su ko yaloo wàññi na lu bari, dañ ko naan defal nangam mu door a baax. Waaye jigéen su ko yëkkati woon ca kaw ñépp yi dégg, dañ naan ko julli gi baaxul rek far, amul defaral. Ak wuutee ngi foofu. Waxuma laa di jullee ab néew, ndax ku jullee ab néew da ngay taxaw ci kanam nit ñi. Waxuma laa di fas ab sëy te góor ña ne fa, ndax moom dañ koy fasal, dañ koy fas may ko keneen. Fankixuhunna bi idni ahlihinna, faaw am ko ko maye. Ginnaaw lañ koy maye nag, kon moomut bay maye.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mas naa wax ne Aïcha ni yéen jullit yi dénk naa leen, su ngeen ñëwee ñu ne yonent bi génn na sallallahu alayhi wa sallama te mën naa am fee ngoon du ñëw, lu ngeen bëgg xam laaj leen ko ko, ndax li bu seen diine bu dee fukki xaaj la, juróomi xaaj yi moom xam na ko. Waaye taxut bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ñu jaayante ak Aïcha, te bari na ci ñi gën a mokkal xadis, ñi ci ëpp luñ solo moom ci la ko Yàlla boole. Te taxut bi fi yonent bi jógee ñu jaayante ak moom mu nekk, mu war a nekk xalifatul amirul amiratul muminin. Déedéet, taallamu nisfa diinikum min hadihi alxumayra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla ne bu jigéen ñi ñëwee di jaayante ak yow ci yii, dootuñ sàcc, dootuñ njaaloo, dootuñ rey di ko rey, dootuñ jur di ko rey, dootuñ fen, waxuma laa di tuur. Suñ ko mënee waat ne dootuñ ko def, jaayanteel ak ñoom ni góor ñi jaayanteeg yow. Waaye ni jigéen ñi jaayanteeg jigéen yonent bi bokkut ak na góor ñi doon jaayanteeg yonent bi. Góor ñi bu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha, ba yubaayi'una góor a ko moom, yadullahi fawqa aydihim. Mën nañoo jox loxo yonent bi teg loxoom ci suuf yanu seeni loxo ñu jaayanteeg moom, wala ñu jox ko loxo. Waaye jigéen ñi ba mu jaayante ak ñoom daal dugal loxoom ci ndox génne. Jigéen ñi jëkk ñu dugal mu teg ci loxoom mu fekk leen fa déedéet. Jigéen ñi dañoo dugal seen loxo ci ndox génne mu dugal loxoom, daje wuñ fa, gisante wuñ, daa am ndox seen diggante ñuy wax. Foofu dégg lu baree bari mas na ko fee dégg. Lu tax jigéen du nekk imaam di jiite? Ngant yi dab góor ba mu tax mu wutal keneen mu continuer julli ga, ngant lu ko raw fuuf loo xam ne day wàcce jigéen julli sax mooy dal jigéen moom far. Kii nga xam ne ak julleem daa yàqu, gaa yi mën nañoo wéy, waaye jigéen moom léeg-léeg julli da ko war sax far. Léeg-léeg ñu ne ko dogal koor gi, boo worootee da nga ci am bakkaar, dañ la digal nga dog. Kon bokk gannaaw kenn du jaayanteeg moom di ko jox loxo mu lay jox loxo, du jiite aw nit, du maye ab sëy. Jigéen a jigéen sax yenn ngir yi sib nañ ñu joxante loxo. Te bokk yi ñu ko gënee jegeel fii ci xadarab murit gi, bi fi Seexul Xadim jógee ba murit yi jaayanteeg Seex si Mourou Moustapha, soxna Fatja moo ko magoon, te taxul ñu jaayanteeg soxna Fatja, si Mourou Moustapha lañ jaayante. Soxna Fatja moo tax si Mourou Moustapha moo ne bi fi si Mourou Moustapha jógee it si soxna Fatja ngi fa woon, te taxutoon ñu jaayante ak soxna Fatja waat ne dañoo juumoon ca yoon wee. Waaye suñu Faliilu Mbakke jaayante loon, te moom it soxna Fatja ko mag fuuf. Moo ne bi fi suñu Faliilu jógee it soxna Fatja ngi fi woon, te taxut ñu ne dañoo juumoon ca ñaar ñee. Waaye suñu Abdu Lahat Mbakke lañ dem jaayante ak moom. Moom it soxna Ëstu Gaawaan a ko magoon, te mi ngi fi woon ak moom. Kon looy def nga teg ko ci xam xam-xam la ñuy fay, dañ gën a fay ci doole. Ku dem ci ab direction dana fekk ne li ñuy fay ñuy bale ak raxas liggéey bu baax la, waaye la ñuy fay directeur ba moo leen gën a néewub liggéey, moo leen gën a sedd fu muy nekk, moo leen gën a nooy fu muy toog, waaye la ñu koy fay mooy ëpp fuuf ba mën naa fay nangami nangam ñuy balee ko raxas. Waaye ana la ñuy fay? Du doole jale, waaye xam-xam ba la ñuy fay. Moo tax bu fekkee woote daa bari, ñiy woote war nañoo xam ne woote yan bu diisa nga ci, ndax wolof nee na, te wolof nee na xam-xam du ko bañ, waaye dañoo war a déglu wolof ba mu wax ba noppi. Mooy ku woon nit ñi da nga leen a war a jox Wala nga wax la nga leen di jox na fekk ñu soxla ko lool, tem jaraloon leen jóg di ko wuti, tam amal leen njariñ, tam dagan. Waaye la nga leen di wax it cës lay la bu mu weesu. Yàlla nee na ci Alquran, yonent bi nee na ci xadiis bu wér. Bu dee ñu ne ko Sëriñ Tuubaa nee na, bu dee Tijaan la ñu ne ko Sidi El Hadji Malick nee na, wala Mouhamadul Xaali nee na, wala Alfahim Mayoro nee na, wala Cheikh Omar Fouti Tall nee na, tam wér. Waaye nag woote dana am ba ñëpp dikk, doo xam loo leen di doyee. Am na gone gu daa woo ay mag, lam leen daan wooyee ba mag ñëpp bàyyi lañ doon def fëx ñëw, mooy jaan da ko màtt. Bu mag ñi waddee kenn ku nekk ak lam yoroon ci ay faggute fi jaar ba agsi, mu ne daa leen doon nax. Bis ba ko jaan màttee dëgg nag, mu wax ko ñu ne day wax rek. Ba ñuy laata agsi naan wax na dëgg, fekk nañ mënta ta wax, gisatul, danga ci dugg na ko. Ba mag ña laata tàmbalee ji naan wallu leen seen moroomam jaam faatu na. Moo tax ëllëg Yàlla dana layoo ak ñi doon te ku ci nekkutoon ci biir Seydina Muhammad ju leer da nga yomba yey, te ka koy yey kooku mooy seytaane. Bu ñëwee ci Alxuraan danañ ci fekk maa ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl. Yuuxu bu jibee fu ñu ko wutoon, bu koy tudd mu ne man kat taluma leen, yuuxu yooyu leen dal teguma leen ko, ndax man xamoon naa ne danaa yuuxu, xamoon naa ne danaa yuuxu ji, ngeen topp ma lànk. Yuuxu yi li ma ko teg xamoon naa ko bu yàgg. Inna alayka laanata ila yawmi diin. Am na fi ñu waxee ne id qaala lil insaani ukfur falamma kafara qaala inni bariun mink inni axaafu Allaha rabbal alamin fa kaana aaqibatuhuma annahuma fi nnaari xaalidayna fiha. Mbokk yi, nañ delloo si waat xel yi, xam ne kuy tuddoo ab jullit, lislaam ay caaxaan taxawalu ko, deret ju bare bare tuuru lislaam door a taxaw, dara ci ay ci ña ko doon taxawal nañ jàppe woon lislaam, bu ma ko mënee wax ak ni murid di jàppe lislaam, jàppe murid gi du benn. Lislaam ba ca Seydina Omar di dugg, Seydina Hamza di ca dugg, ak ña leen jiitu ak su néew ak ña toppaat ñoom ci lu bari, kenn ku ci nekk daa nekkoon ci pas-pas boo xam ne mën naa am sax mas na caa rey nit di défendre pas-pas boobu. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ak jikko yu mat sëkk yoo xam ne laata muy wax ne Yàlla ko yónni gis nañ ko ci moom, bam ne Yàlla ma yónni, ñu bàyyi lañ doon def lépp, bàyyi pas-pas ba ak intérêt yañ ca amoon yépp, ñëw dugg ci lislaam te xamaguñ luñ ciy am. Pas-pas bu dëgër moo tax ñooñu su yonent bi masaan wax sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko naan ndax Alxuraan la, mu ne waaw wala déet. Su waaw ñu ne ko dañ koy loo wax danañ ko def, lu ñu ci fekk baax na, ndax dañoo gëmoon ne seen alal seen wàll da cee nekk, dañuy tëdd lislaam jóg, waaye lislaam wuta tëdd ñuy taxaw ñoom. Su fekkee daf ne nag sama xalaat la, innama ana basharun mithlukum, ñu ne ko tegal ci suuf, loolu mënta wéy. Lañ ko doon gëm-gëm ak lañ ko doon fonk-fonk ak lañ ko doon wóolu wóolu, su waxee ci loo xam daf ne sama xalaat, dañ ko naan tegal ci taabal ji waxtaane ko, ndax am na ñu la fi gën a xam àdduna fuuf, am na ñu la sut ab tànk, am na ñu la ëpp xam-xam. Mu nangu moom itam autocritique, mu nangu. Moo tax Yàlla ne ko innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp. Koo xam ne mën ngaa dem ba yàgg nga wàññi ko waat te yow la ñëpp topp, nga ne fii ko damaa juumoon du fii, yaa gën ñëpp. Waaye murid yi am na ci yoo xam ne ñu jàppee sëriñ bi mooy dañ naan yéen ñi ko moom wax leen, yéen ñi ko moom. Moom tey su doon suñ ne woon jeex na mu dem fa mu dëkkoon, loolu du pas-pasu dara, du teraanga jox xam ne itam dañ koy jox nit mu wëlbati ko waat di ko dalewaat ci kaw sëriñ bi.
Sëñ bi firilu na lahu xitaabi daa'iya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agraadiya zaadan li daaril karami. Woroomi xam-xam la doon waxal, ñu xam luxa, xam balaaxa, xam arud bu baax. Loo junj mën nañ ko njàngat yu bari, mën nañ ko jàngal ci luxa bi, jàng ko ci balaaxa bi, jàng ko ci bayaan bi ak mantiq bi. Ñu ne ko noonu lañ ko dégg rek, moom lay waxal, di ko ñaan lépp lu ma bëgg, di ko ñaan lu ma bëgg mu xëccal ma ko ba mu ñëw. Sëriñ bi ne loolu day gàtt, ma tënkal leen ko laata ma leen koy leeralal. Ñu ne ko waaw, mu ne bi ma wootee da ngeen ma bett, ndax bi ma wootee xaw bett, bett gi mooy xaw moo ne da ngeen ma wuy si, ngeen ma wuy si. Kooku ba muy woote teg ko ci bakkanam, daa jaar fi gaa yi jàng, jaar jàng ba am xam-xam, jaamu Yàlla ba si xinca, am ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Mu soog a woote, te ñi ko wuy si, ñi ko jëkk wuy si duñ ay naxa-naxa kese. Ñi ko jëkk wuy si ay mag ñu ko ca maga nga ca, ñoom maaseel nekk ca, ñuy boroomi xam-xam. Daara yi Maam Mor Anta Sali doontoon gëntoon doon daara ji ñu dalee xam-xam. Daara ji ñu def taxasus la woon, ji ñu defee taxasus la gënoon doon. Dama fay jàng bayaan, dama fay jàng balaaxa, dama fay jàng luxa. Bu wootee nag, ñi ko jëkk a topp doonuñu ay naxa-naxa, ay boroomi xam-xam lañ, waaye dañoo jaxasoog moom ci jikkoom, xam ak jubam, xam ak sàmmoom. Ndax ñu bari fekk ba fa buur ñëwee toog ak Maam Mor Anta Sali ne ko jox ma ca bant ya benn, lu mu ko doon bindloo, ne ko dam jox ma, mu génn wuti bant ci bant Yàlla yi, sot ko ba àggal jox ko ko, mu ne permis kat lay sàmm, ne moomu ko, soo demee pour jàmm la. Ba ñuy denc Maam Mor Anta Sali jox nañ ko fas, ne ko kaay war, mu ne doxama gënal. Fekk daa xool waa ji fu mu war a jële fas wi, wóoru ko ba ko juddule wala da koo jënd, moo Yàlla dong la ko mën a amee. Moom kenn du ko jaay, kenn aw sàll kenn du ko jaay, aw sàll lañ leen tuddee fas wu baax. Kon wooteem boobe du làmbatu, jàppewu ko itam teraanga kese kese. Moo tax mu ne dañ koo bett ci biñ ko wuysee ci nii ñu ko, moom it mu bett leen, muy ñaari mbett. Ndax yéen ñi ëpp ci yéen xamuñu woon ne bi may woote su ngeen wuysee da ngeen ci am li ngeen ci amee, waaye nag bett ngeen ma, ndax may it xawma woon ne bu ma leen ko joxee da ngeen ko def nii ngeen ko def, waaye danaa bettaat. Lii dama leen ko joxoon zaadan fi daaral karam, dama leen ko jox ngeen def ko ab yóbbal di dox jëm aljanna. Ku ne xam na argent de poche li mu jëriñ ci tukki. Soo demee ba fanaan ci hôtel jot nga fay ci hôtel, bu lekk jotee ngay dugg restaurant fay. Waaye demagoo ci sa génn goo réew mi, amagoo visa, tam la lekk sa argent de poche. Bu tukki jotee loo yóbbaale? Dara. Mu ne dinaa leen bettaat. Mbett ma ku ne xam ne lu muy doon, mooy jotewuma ak yéen dara. Moom itam bi mu taxawee ba taxaw fii àdduna soxlaa nit lañ ko jàpp, muy 30 at ak 40 at, mooy sinnu rushd. Moom la Alxuraan di wax naan: xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mat sëkk cim xel. Nee nañ ku toll foofu kenn mënu koo nax, di ko wér la dana amum xel, kenn mënu koo jooyloo ndax dana mën a jàppante, dana am doole. Kenn mënu ko dàq jàpp ko it ndax day mën a daw te doole mooy daw. Foofu lañ ko jàppee. Ñuy wax ci ay jaar-jaaram nag, li ñuy wax ci sëriñ bi toujours saa su nekk mooy loo koy yërëme rek. Bokk yi koy yërëm mënoo yaakaar ci moom ndimbal. Waaye lu tax ñu génne ko njaboot bi, génne ko ay këram, këram yépp gent. Tuubaa bokkoon ci, Daaru Salaam bokk ci, Mbàkke bokk ci, Mbàkke Kajoor bokk ci, ak Mbàkke Bari Jolof. Nit ñépp tasaaroo fenn fu nekk, waaye bay fa boppam di jëf, di fas yéene xaar ba xam dana ñëwaatam déet.
Duñu waxtaanee lu ko jaraloon lool, ndax saa bu ñu ko waxtaanee nga ne diw daa yaafuus, waaye dañ ko war di waxtaanee ba nit ñi xam ne lii du ay caaxaan. Ñim doon jox dañ ko jàppee ba yóbbu ko ba delloosiwaat ko fenn fu ci nekk, bu fa jang-jangee jëm mbooloo mi topp ca. Am na ñoo xam ne kër gu neex dong moo leen indi woon ci kër Sëriñ Tuubaa, ndax saa su ne ñu ngi toggoo ko yàq. Am ñoo xam ne tiis yi taxawaalu te sëñ bi amu ci soxla, moom la ñuy fab di ko sol, moo leen fa bàyyi. Am ñoo xam ne ñépp fay ñëw, ku fa ñëw dana rusal ci say loxo dara, moo leen fa bàyyi woon. Moo tax bari na baat yi wax léegi yoo xam ne jamono Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko woon. Jamono Sëriñ Tuubaa baatub jëwriñ amoon na. Jëwriñ yi ci Sëriñ Tuubaa amoon des leen te wàññi ci ay loxo. Du ma wax ñaata baaraam la, waaye baaraam yu néew la. Kii Sëriñ Tuubaa dafa daan yabal nit mu di ko jàngal alxuraan bu dee gone la, Sëriñ Abdu Rahmaan loolu. Kii dafa daan yable nit mu fay jàngi xam-xamub diine ak xam-xam yi ñuy xamee alxuraan lu muy wax lan la ak xaadis yi. Sëriñ Mbàkke Buso kii daf ko daan sant muy dalal nit ñi, kenn ku ci nekk bala ngaa agsi ci moom xam lu muy dox. Su dee mën na ko lijjanti nga dem, su dee daa war a gis sëñ mu gis ko, muy Maam Cerno. Kii di Sëñ Mandumbe daf ko daan yabalal ki nga xam ne weesu na gone, mënatu ko jàngal, weesu na jàngal alxuraan, nekkatu ndaw lu ñuy jàngal xam-xam, waaye dese na tuuti kàttan, ñu war koo tërbe wulli ko ba mel ni aw dër, mu boole ko Sëñ Mandumbe. Moom daana wax ne ku mu àndal 3 at boo dawut deewoo da nga am li nga bëgg, mu am li mu bëgg ci yow. Nit nee na ko yóbbaale ma gànnaar booy demati, mu ànd ak moom àgg di ko nattu ci yoon, nattu yi metti, gaal gu rëy la ko yenloo, di ko ca booleel baat yu naqaree dégg, di toj xolom baat, di toj ab xolam, bañ mu naw li muy def. Ba mu àggee ne sëñ bu mag bi kii moo yenn woon waxande wa, sëñ bu mag bi yéem ngóor waa ji nem toll, waxande wa la ca nekkoon lépp, ñoom ñaar ñoo ko xam. Sëñ Tuubaa ne ko wax ma loo bëgg ma ñaanal la ko Yàlla. Mu ne ko man, mu ne ko waaw, mu ne ko tàggale mag Mandumbe ba noppi, ndax soo ma tàggale wutal Mandumbe dana ma rey, te njariñ loo fekke. Ñooña xamuñu woon ay, xamuñu woon lekk ba suur, xamuñu woon naan ba màndi. Surtout Sëñ Mbàkke Buso boo xam ne mi ngi fi mag la, nee na ma Sëñ Mbàkke Buso nee na daa tolloon ni ñépp, soxna moom la ko doon waxal, yoroon na ko, mooy yoroon soxna bi, doomam a ngi fi. Ne ko ni ñépp laa tolloon, waaye ba ma sa baay jàppee ba laata muy tàggoog man, gis nga ne ma toll. Nëbu baraay ak sa kubéeru satala ndox, waxtu ba waxtu ba dellu si. Day fexe ba duñ dee rek, ndax nit mënut a ñàkk lekk. Te loolu nit moo ko wax Sëñ Tuubaa, nit moo ko ne ñii nga bàyyi fii boo watuur danañ dee, ci Tuubaa la ko waxe woon, ndax ay nit lañ, dañuy lekk di naan, duñuy malaaka. Mu di leen jox ngëbub cere baraay, te boobu lépp ngi fi ñëw, ak kubéeru satal ak ndox kepp. Wan leen ne adduna lekk ak naan indi wu fi nit ñi, dafa am indi muy jaamu Yàlla. Ku ko fi mën a nekk baax na, ku ko fi mënta nekk defu fi dara, defatu fi dara, daa war a dem bala moo xajamal suuf si. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tuubu ilayhi. Kon benn borom xam-xam moo wax ne Sénégal, Sëñ Maodo Sy moo wax ne l'islam Sénégal day diine, day suuf soo xam ne dafa nangu pas-pas, taxaw du yuuxu sax ku ko doon def nit ñi wër la, bu yàggee mu doon diine. Nga ne juróom-yaari yuux, tusbaar nangami yuux, di ko lim ba gee, boo ko boolee mooy nangami yuux, soo ko bàyyiwut da nga ci am lii, da nga ci am laa. Nañ dellusiwaat xel yi, daasaat ci pas-pas yi, xam ne Yàlla fowut folowut. Maa xalaqna alsamaa wal arda wala samawati wal arda wa ma baynahuma laacibin, maa xalaqnaahuma illa bilxaqi walakin aktharahum la yaclamuun. Wa maa xalaqna alsamaa wal arda wa ma baynahuma baatilan afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun.
Loolu kenn mënut a werante ne Alxuraan la, du ay caaxaan. Alxuraan du ay caaxaan. Innahu la qawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Lislaam ba muy laat taxaw, wax naa ko léegi, rey nañ ci ay nit ñu bari tam jaral leen ko. Haadaani xasmaan xasamu fi rabbihim. Sëñ Tuubaa li muy laat taxawal, li muy taxawal, taxawalu ko ci ay caaxaan. Dëgg la, may ak suñu borom la am, waaye may gi nag ci jëfi nit la ko jaarale ak texte yu leer ba layoog ñépp dem. Nim layoo mooy bind bàyyi fi lu leer nañ. Kuy wuti wasiila, ñetti bayit la ko tënk, na seeti kooka. Lu coow lu xumb xumb, na xool, na ko natt ci nattukaay yi Sëñ Tuubaa bi. Man talaba al wusula lil jalili falyasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Ku bëgg a àgg ci Yàlla gi ñuy wax waxee nga xam ne koo dana ko wax, am na yoon. Yoo mooy kooka na ngoy ci sunna si yonent bi. Ginnaaw fekk fi yonent bi nag, day dem seeti koo xam ne mi ngi teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te du jeng lu toll ne sa tarfata ayn. Moo xam muy dugub néegam def ko fa, wala day génn di ko def nit ñi di ko gis. Ba noppi it lu muy def mu teg ko ci xam-xam bu leer. Alxuraan nee na, yonent bi nee na, bu dee murid la mu ne Sëriñ Tuubaa nee na tam wér. Sëriñ Tuubaa nee na tam wér nag, dara gënu caa wér mbind fi mu toll nii, mbindam rekk ci wér. Ba noppi nee na kooka bu toggee tànkam ci sunna, du jeng zaahir wala baatin, di wommat ñi ci xam-xam bu leer, ba noppi di rawante ak ñoom ci ko daq jaamu Yàlla. Day fexe ba ñu fa indaale woon ca moom ba ñuy ñëw te dëppoowut ak sunna, dëppoowut ak aada ju rafet ju lislaam soxla, mu fexe nu mu ko tàggalee ak ñoom, muy ab liggéeyam. Foofu Sëriñ Tuubaa layoon na fekk nit ñi ba noppi. Fu waay mën a jàdd ak lu mu fa mën a gis, su ëllëgee mën naa bañ a laaj Sëriñ Tuubaa dara la ko Sëriñ Tuubaa war a defal, ndax mbind ne fang mu bàyyi ko fi te gën naa tasaaroo léegi. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.